Ci ki nga xam ne moom mooy candidature Diomaye Faye, la mu ca daal di xam ne moom mooy Diomaye chance la pour ñi nga xamante ni ñoom ñooy Sénégalais yi. Mu mel ni nag yor yor dafa wéy ba léegi ci jeunes yi nga xam ne wala jeune patriote ak acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum justice. Ñoom nag taxaw nañu tem ngir lan ñu daal di génne ki nga xam ni moom mooy Ngagne Demba Touré. Comme ni ñu ko waxee rek, les jeunes patriotes et acteurs de la justice sur le pied de guerre dañoo pare. Di mel nag JPS ñoom it ña ngay sonné ay mobilisation la ñu daal di bëgg di dànkaaf aussi nguur gi nga xam ni moom moo fi nekk. Ñii di tamit waa AGS ñu ngay mettre en garde ñi nga xam ne ñoom ñooy mu ngay mettre en garde kii di garde des sceaux moom it de la justice rek. Mel ni SYTJUST ñoom it ñu ngay exiger ci ñu libérer ki nga xam ni moom mooy Ngagne Demba Touré ci na mu gën a gaawee. Waaye te UNTG ñoom it ña ngay dénoncer bu baax ak ñaawlu jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko seen naataango boobee di Ngagne Demba Touré. Mu mel ni Ngagne Demba Touré jamono ji, Baye Moussa, amees na ñoo xamante ni pare nañu ngir lan ñu daal di koy libérer immédiatement.
Léegi loolu ban impact la mën a def, Maam Khalifa, ci li nga xam ne tey mooy liggéeyu justice, ci jamono boo xam ne yaa ngi dégg ay naataangoom ñu taxaw war a def face pour gunge ko ci li nga xam ne mooy xeex bi nga xam ne moom lay xeex. Mu xeex kii xeex maam teg loxo gi nga xam ne moom lañ ko teg loxo. Léegi nag loolu ban jeexital la mën a def ci milieu justice, ci greffier yi nga xam ne tey bis bu ñu grévé, weñ seen loxo, banque seen loxo ni du ñu def seen liggéey ngir solidarité seen naataango? Tey day doon loo xamante ni day ñëw dolli ci xar mi karaw ci jamono boo xam ni coowal politique mi ngi fi. Ay détenus politique yu bari ñi ngi fi, ñu war a sëgg ci seen i këyit, war leen a bàyyi ñu ñibbi, ndax foofu ku fay génn këyita la fay génn, ndax këyita la fay dugal. Léegi nag greffier yi dañ ci am taxawaay bu am solo. Bu ñu bankee seen loxo, ci kan lay gën a metti? Ci doomu Sénégal yi ñu doon am espoir, di am yaakaar ne war nañ leen a mën a libérer. Benn dinañ ko yëg, mën na yeex ci ñoom, ñu bañ a yeex, bañ a gaaw a génn. Ña nga xam ne tamit dañoo amoon ay audience yu sax bokkul ak ay détenus politiques, seeni dossier mën na yeex parce que greffier yi bu ñu taxawee weñ seen loxo di solidarité, dana répercuté wu. Dana mel ni nag li ci ëpp solo mooy sénégalais la, juriste la, xam na yoon. Ay la yéwén. Li ñuy ñaan mooy fii climat bi toll, ñu bàyyi ko heure bu ñu ko soxlaa. Moom xam na amul kenn féetewul luwaa kaw, yoon moo féete ñëpp kaw. Ku yoon soxla nga wuy ji. Taxaw na, jël na responsabilité, ñibbisi ci réew mi. Xëy na mënta génn Sénégal, bu mënta ba mënta rëcc kenn. Heure bu ñu ko soxlaa mu dem ñëw, ñu bàyyi ko muy mën a activité politique am. Loolu nag, Maam Khalifa, bu amul tey, lan la mën a jur ci jamono boo xam ni tey ñi doon tàmbali di am yaakaar, di ñenn ci patriotes yi, gis nga leen tàmbaliwaat nañ génn di def ay conférence de presse, ni ki Grand Yoff gi mu dëkk, ni ki yeneen gox ak goxaan yoo xam ni tey ñi ngi bootu ci biir patriotes yi, tey di alerte, di yëglu ni ñu libéré ko. Léegi libération ci fi ñu toll ci processus électoral bi, di wax waxu ñu jàppal ñu date, di wax waxu ñu jàpp bis bu ñuy tàmbaliwaat campagne électorale, ay la yéwén mu dolli ci dialogue bu ñuy woote naan dana am ak du am, ndax du gën a xajamal mbir yi, ndax du gën a xajamal mbir yi ba yaakaar doo da ci yàkkeeku, jàmm ji doon sàkku dootul am. Loolu nag, Maam Khalifa, ay la yéwén jot na nag kilifa yi bàyyiwaat ci xel bu baax a baax, particulièrement nag son excellence président de la république yi nga xam ne tey ñëpp a ngi xaar kàddoom. Moom mu soxla réew mi am dal, ndax jaboot jàmmay mbokkam. Te fii ba muy jëbale nguur gi, nguur gi ci loxoom la nekk, mooy kilifa, mooy doxal, moo yor lépp. Jaboot njàmmay mbokkam. Kàddoom nag gi ñuy xaar tey, ay la yéwén, liñ ci gën a soxla lenn rek la, mu bokk ci ni ñuy libérer détenu yooyu. Kii di door a dugg, ñu libéré ko mu ñibbi këram, ñu libéré ñi ci des ñu ñibbi seen kër, ñu apaiser tension politique bi. Loolu dañ ko soxla bu baax a baax. Moo tax yor-yor wax na teyit.
Cheikh Omar Diagne quand même mi nga xamante ni dégg nañ ko muy gën a saxal, peut-être am na leen loo xam ne dund na ko ak Bassirou Diomaye Faye ba tax mu ñemee taxaw wax li nga xam ne moom la wax.
Waaw, xam nga tey, Khalifa, Cheikh Omar dafa ñëw dolleeku ci candidat yi nga xam ne tey dañoo opté woon pour doonoon ay candidat à la candidature, doon bëgg a bokk ci ñiy dagaan baatu askan wi ngir jiite réew mi. Ñooñu nag moom bu ñëwee dolliku ci soutenir coalition bu Diomaye président, ay principe am yi nga xam ne tey moom la teg, la mu gis, critères yi mu gis, jikko yi mu gis, li ko convaincre ba mu waxtaan ak xëy na moom nag. Bul fàtte ni dafa yor parti, xëy na waxtaan nag ñi ko séq, ñi mu bokkal langue politique, ba ñu opté pour soutenir coalition Diomaye. Loolu li mu lay gën a jox comme dayo rek mooy soo xoolee léegi cartographie électorale bi ak ni mu demee tey, électorat bu Sénégal ni mu tëddee, Responsable politique yi nga xam ne tey jamono ji ñu am charisme politique lañ, ñu naw lañ, donte am na si ñoo xam ne gañewuñu sax benn gox, mais naw nañ leen, am nañ crédibilité boo xam ne nii am nañ aura ba fu ñu taxaw bu ñu waxee ñu déglu leen, ñu daw bootu ji ci benn candidat. Jëlal ma Mary Teuw Niane, jëlal ma Moustapha Mamba Guirassy, jëlal Cheikh Bamba Dièye, jëlal Mimi Touré.
Ay Tata Aïda Mbodj.
Jëlal yaa Aïda Mbodj, jëlal, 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 jëlal Cheikh Omar Diagne. Bu ñëwee rejoindre ko tey coalition boobu, lim lay gën di jox rek mooy mbir yi lu ñuy gën di dem, lu li ma la wax dem, lu Youssou Ndour wax, lu ñuy gën di dem guddi gi yaram yi di gën di tàng, lu guddi gi gën a sori yaram yi di gën di tàng, lu affaire yi di gën di jege ngay gis affaire bi ni muy basculer woo di dem ci benn côté boo xam ne tey muy Cheikh Omar Diagne, muy keneen, muy keneen, ay la yéwén duñu ay jaahil. Ay borom xam-xam lañ, ay kilifa lañ. Suñu demee ba opté toog xool ba gis ba décortiquer, càmbar, xool ni kat profil bi lii ak lii marqué nañu ci lii ak lii, bu ñu ko joxee nangam ay la yéwén, damay jàpp ne nag maam Khalifa ñooñu fu ñu taxaw wax danañ leen déglu. Waaw, fu ñu taxaw wax danañ leen fa déglu.
C'est important. Baye Moussa, dañuy dem ci Walf Quotidien. Moom li mu xëy ak ñun bokk na ci dispersion bi nga xam wala ni nga xamante ne noonu la ñuy tase.